Ma gis nañu sortie Alioune Sall ci benn télé de la place, mu ne Ousmane Sonko moo raw sax Hitler, ndax du nitu jàmm. Saa bu génnee ñëw leen xuloo, ñëw leen xeex. Événement yi nga xam ne am na fi mois de mars ba am ñeent juróom 14 personnes yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakken. Nee na doo nit, du nit koo xam ne daal nitu jàmm la. Lan ngay wax ci loolu?
Waa gars yi, yéen Aliou Sall doon ko laaj seen 400 000.
Wax dëgg Yàlla.
Ah Aliou, jox ñu suñu 400 000. Ta nga ni sa mbokk Sira Ndiaye mu delloo ñu suñu périt. Moo gën nga ay nitu fitna ak yow fitna. Yow sa convoi dégg nañ ni géej waaye am na ko leen dal ci kawam ba gaañ ko gaañ yi metti. Dem leen ngeen faj doomu jàmbur te ngeen delloo ko ak xam ak yelleefam. Yow sa kër ci mois de mars, yow Aliou Sall, plus de 300 nervis ñoo fa nekkoon, armés jusqu'aux dents. Ku yee fitna ko dul ñoom ak seen QG boobu nekk QG APR bi nekk Dakar, ñoom ñooy yee fitna. Ousmane Sonko nag, bu fekkee ñoom mooy seen moo leen tere ne boobu mooy seen Hitler ñoom, kon alhamdulilah mooy seen Hitler ñoom. Mais Ousmane Sonko nag, Ousmane Sonko Sénégal la. Ñoom bu ñu tëddee di gis Hitler, di gént di gis Hitler, alhamdulilah la ñuy wax. Mais ñun bu ñu tëddee di gént duñ gis Hitler, Ousmane Sonko la ñuy gis muy taxawal jëmmal Sénégal. Léegi nag comme moo ko tuddee Hitler, te xam ne Hitler ni mu faje woon ñenn ñi, ni mu doon fajee ñenn ñi, dama tudd seen tur, dañ leen ko fajee ba ñu mel ni montre. Moom Aliou Sall ak ay ñoñam di ngeen régler ni midi. Gënaloon ñee pare, gënaloon ñee déterminé. Te lépp ful la ji ngeen am ba jël ni ngooñ si pouvoir bi, boobu ful la dinañ ko am ba jël pouvoir bi delloo ko Sénégalais, parce que Sénégalais ko moom. Ful la ji ngeen am ba jël alalu askan wi toog ci nguufaan ci, boobu ful la dinañ ko am ba jël alalu askan wi delloo ko askan wi. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Maintenant nag, boo leen ñàkkee jàmm ba yaakaar ne loolu ngeen di gagné pouvoir bi, ñun dinañ indi jàmm ba jël pouvoir bi gagné ko. Loolu kese la. Kantaa nag Aliou Sall bis bu xëyee wax lu baax ci Ousmane Sonko, ma génn sarax. Mënuñu ko ñoom APR, mënuñoo wax lu baax ci Ousmane Sonko, dama ni.
Mais lan moo tax mënuñu ko?
Parce que ñoom xamuñu lu baax, ñoom duñu ay garmi, xamuñu lu baax, xamuñu lu rafet. Koo ci gis guuxi mbagg, guuxi lex, xuural baat yore lañ fi nekkee ba pare toog ci alal askan wi nag. Yow yaa toog ci alal askan ba pare di ñàngal.
Mais ba tey si accusation yooyu, Cheikh Issa Sall fii la nekk tey, ñëpp dégg nañ lu ñu wax. Comme yaa ñu ci gën a mieux placé, parce que yow yaa ñu gën a jege ak ki nga xam mooy njiitu Pastef, kan mooy Juliana?
Laaj leen ko ko, laaj leen ko ko, moom moo ko wax, laaj leen ko ko.
Amul kenn koo xamal ku tudd Juliana ku leen di fréquenté.
Waaye dama ne ñi nga loolu noonu, débat yooyu sax di si attardé wu tardé lañu la. Di nga dañoo nekk ci jamonoy élection locale, ñu lay xaar ci programme, di la xaar ci programme. Waxal sa programme, waxal li nga yéene Mbuur, waxal li nga nar boo ñëwee. Waaye dañu indi ay tur yoo xam man tur boobu mooy dañoo xamul sax kooku mooy kan. Créé nañ ko ab mois de mars, jël xale bu jigéen boo xam ndeysaan xamul dara, ku bëgg xaalis ndeysaan, ñàkk xalaat, ñu utiliser ko, am ñu ko jox li xale yi naan compal ka ne ko sosal ka, muy sosalaate. Yàlla def na nag film bi ni ñu ko doon joué, moom ni mu ko doon joué baaxul daal.
Mais tax baaxul, film la est-ce que?
Waaw, xam nga film bi, non, film lañ doon joué de. Xam nga complot yàgg na fi, te nit ku baax ku fi am si àdduna bi rek dañ lay complété si wàllu jigéen. Yàgg na fi. Tariq Ramadan, Dominique Strauss-Kahn ak ñeneen ak ñeneen, ku ci bëgg a yàq sa dara rek, Berlusconi, ku ci bëgg a yàq sa dara dañ lay jaare si jigéen, si mërs. Waaye nag dafa fekk ni Sénégal ñoom ba ñuy def film boobu, xale bu jigéen boobu waroon a joué, Yàlla dafa def doon jaxase rôle yi. Des fois mu jàpp ni mooy héroïne bi, des fois mooy victime bi, des fois mooy actrice principale. Xamul woon ban rôle lay joué ndeysaan. Dama ko yërëm nag, xale boobu dama ko yërëm.
Ci naka, maître? Parce que gis nañu boobu ba léegi ay vidéo lay def, kenn gisul, ñu ngi naan bëgg na dem ci mbokkam, ñu ngi naan.
Ndeysaan dafa ne si kaso, ñu koy waxloo ay charognard wërk, ay femmes yoo xam te nii dañoo perte. Xam nga ay jigéen ju perte, ay femmes yu perte jóge ba États-Unis di lekk xaalis nag ci kaw xale bi.
Naka?
Di dóor. Am na ko ci dugg États-Unis, man xaw ma nan, xaw ma comme fan Françoise du ma sax man tur sax bëgguma ko di kii ma dañ ciy dóor.
Li xale naka lañ ciy dóoree?
Li xale di xam nga fexe nañ ba créé fi seen benn mouvement, xaw ma lan de soutien, xaw ma lan à xale bu jigéen boobu, pour après ñi nekk ci pouvoir bi di leen xaw a compal noonu, di leen jox ñuy jël di encaisser, di wax loo xale bi. Xale bi tamit ñu koy solal yére rek nangam sax, di ko wane ñu dinañ la taxawu.
Parce que xale bi nag fi gudde gi mu leen dugal la, te dañoo yaakaar ne xale bi bu ñu ko bàyyee mu dem, bu waxee dëgg, c'est-à-dire que l'avion va exploser en plein vol. Moo tax ñu téye ko, jàpp ko kaso, nekk doo ñibbi sa kër baay. Yaa xayti yéen wax APR, bu leen wóolee seen bopp, bàyyi xale bu ñibbi sa kër baayam, wala ngeen jox xam maamam wala bàjjanam.
Maître, avocat nga, est-ce que loolu nekkul séquestration tamit?
Moo tax ma leen di ñaan, xale bu jigéen boobu may bañ a tudd turam, li muy dund mitti na, bàyyi ko mu ñibbi. Dégg naa sax rëccoon na fi fan yi passé nag, rëccoon na de ba dem nag gisante kilifaam si diine, am lu mu waxanteeg moom.
Jot na. Information bi foo ko jëlee?
Yii ñun nag soxna si journaliste nga, dafa si investigation, man def nañ suñu investigation. Man avocat laa nag, avocat laa te damaa mën a enquête. Ñoom waa APR, képp ku ma si dajal débat, ñu ne moytu métal parce que day enquête ci yow avant muy ñëw. Xam nañ ma bu baax. Ku ma si dajal, mën naa laa wax fa nga juddoo, fa nga jaar, say jalti jalti, toj toj yi nga def yëpp. Mu bëgg de fair play nag moo ma jàpp, moo tax du ma wax yenn yi. Yaa ngi dégg, xam nañ ma bu baax. Yàlla dafa def nag man nit ki su ma leen a jàkk rek naa la xool ndax xam dëgg nga wala dëgg woo. Moo tax koo ne si jàkk rek si ñoom rek mu nga mu sëgg daw. Yàlla moo ko dogal. Waaye nag pour wax le rek ne la xale bu jigéen boobu ndeysaan, man dama ko yërëm, méritowul lii. Jigéen kenn du ko def nii. Man dama kaa yéene mu màgg, am njaboot, uuf njabootam, utal ko waaye bu rafet. Ay mbokkam fitna la ñuy dund, lii rafetluwul. Imaginer ay mbokku xeetam, mbokku waasoom di wax ne siggilu leen. Ma jàpp ni rek du question da leen ñàkk si, dafa xamul, immaturité moo ko jàpp, dafa xamul la ñu utiliser ko. Ñi ko utiliser nag mooy comploteurs yu bon yooyu. Comploteurs yi, yéen a ñàkk jom cim, yéen a rusloo Sénégal di comploter. Gor ku dëgër, ku set, bëgg Sénégal, bëggam Sénégal gi mu ko tëkkal lépp, ñàkk liggéeyam, ngeen toroxal ko, di ko xoxoxatal, xoñoñal, dem kër yaayam di laajte ay fiche parrainage. Yéen a bon, yéen comploteurs yi. Boo leen ma ñemee, ñëw leen ci sama chemin, bàyyi leen Ousmane Sonko ci jàmm. Man boo leen ma ñemee, ñëw leen ci man di ko sosal, di ko tuumaal ci jikko yoo xam ne ce qu'on appelle les valeurs universelles, mœurs, communauté universelle bi ñoo bokk nu ñu ko gisee. Moo tax jigéen ak góor lépp ci sutura lañ koy def. Ñun ñëw taxaw di xaw parce que ñoom noonu lañ mel. Di nga ñoom ni ñu mel rek la ñuy jouer film. Waaye dëgg ji dina feeñ de. Ji nga dossier bi, enquête bi dina wëy ba fu mu yem neex.
Maître, balaa ñuy egg si loolu, gis nañu ne ki yoroon dossier bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Samba Sall, dem na. Mais am nañu beneen doyen des juges bu bees. Ñu bari dañu ne procès am, Ousmane Sonko taxaw, Adji Sarr taxaw, loolu léegi moo mën a setal seen der pour ko defee ñu xam fu dëgg gi féete.
Waaye sunu der set na bu yàgg. Ay waxi der ak yooyu di nga, sunu der set na. Non, ay der ak yooyu moom nag.
Mais ci naka kenn waxagu ci dossier bi, kenn waxagu ci.
Uy ma dossier bi, ñoom bu ñu bëggee seen gàcce sax nañ ko sulli, bu ñu bëggee gàcce.
Mais yaakaar nga mu aboutir à un procès?
Di nga ko yaakaar ni enquête bi si entre ñu déglu xale bu jigéen bi la ak déglu ko moom soxna bi fa lay yem. C'est parce que xamu leen enquête ni muy doxee. Dama ni la yuuxu dina jug fuñ ko dina jib fuñ ko fogul woon. Dama ni ñun yor nañ comploteur yëpp, élément yëpp yor nañ ko.
Xam nga seen tour.
Waaye dégg li ma la wax, juge bi ko yor am naa ci moom yaakaar, xam naa ko bu baax. Yow xam nga ni xam naa ko bu baax. Am naa ci moom yaakaar ne dina ko mener jusqu'à terme. Ñi war a déglu ñëpp dinañ déglu, te xale bi dina wax comploteur yi ñu koy yónni ñëpp lépp dina. Est-ce que xam nga? Non, xaaral ma noppi sax.
Mais maître, il faut doo noppi, il faut nga leeral. Gis nañu ne dañuy ne dossier bi, comme maître El Hadj Diouf def na point de presse ci Café de Rome. Non, il faut ñu wax ko.
Yaa ngi yàq émission bi.
Ah maître, mënu ma ko bañ a nommer parce que wax na ne yéen da ngeen dem, da ngeen, vous êtes allé trop trop vite ci dossier bi, parce que am na yeneen yoo xam ne comme ni nga waxee yor nga ay dossier, moom tam noonu la waxee ne am na yenn yoo xam ne yor na ko.
Xool, émission bi dafa neex. Sénégal dañuy suivre affaire bul yàq sa émission. Kooku du ma ko wax ay waxam. Koo xam saa yooyu wax ñi lay diglu am kersa wala ñi la jegeñ di laaxatu. Kooku waxam, billaahi, kooku waxam du ma si dóor xar mi mbee ci mbedd mi di sonal. Kooku damay ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla delloo xelam, Yàlla ko Yàlla delloo ak sagoom, ba bu waxee au moins sax ñu am fitu mën ngaa déglu. Man nag am naa kersa di ko déglu.
Moo tax waxam man du ma ci am lu ma ci àddu. Waaye nag di ñaan Yàlla rek, Sénégal, Yàlla Yàlla may xolu muñ Sénégalais yi koy déglu, parce que bari na ñu koy déglu nag te seen xol lu neex. Yàlla leen Yàlla may xolu muñ, Yàlla may xolu muñ tamit ñi ko jegeñ, parce que ñi ànd ak moom ci politique, man dama yaakaar ñooñu est-ce que ay nit nañ moom.
Lu tax?
Parti xaw ma PTP, xaw ma PTT, xaw ma TPT. Yàlla leen Yàlla mooy xolu muñ.
Waajal dem élection présidentielle ñoom tamit.
Ñoom ñeneen. Man am naa am xar, am kuy bu sampee ndëndëm, sama kuy day samp ndëndëm, ma gañe ko bureau, sama kuy gañe ko bureau dafa tam. Waaw, sama xar pour wax leen ne la du moom, moom la ñuy jonganteel.
D'accord, mais maître, dossier Adji Sarr, lan nga yaakaar ne moom la ñuy xaar ba léegi kenn évoqué wu ko? Parce que dossier yi nga xam ne moom moo nekkoon ci li nga xam ne moom mooy bureau doyen des juges, yu ci bari kii nañ ko.
Xam nga li ma ciy xaar? Ñu mën a enquête bi jusqu'à terme, déglu ñi ci war a déglu ñëpp, ñëpp wax ak seen sago. Yuuxu dina jëm ngoone fu ñu ko fagul woon. Te nag loolu day am sax yuuxu wiiw wiiw gi de dina mel ni nañ dem foofu laa ci yem. Yaa gën a xam ne avocat laa, mënuma wax ci dossier bi, ci fond dossier bi.
Secret de l'instruction.
Fu ne di nga fa wër nag, fu ne yaa nga fay dugg nag, waaye ah, xanaa nga wut sëriñ mu njabar ma, mënuma cee wax.
Ñi am sëriñ fii, est-ce que duma leen seeti?
Waaw, demal seeti leen, du ma ci wax de, du ma ci sori de.
Alors, en tant que acteur politique, lu jëm ci troisième mandat, ñu ngi koy lam-laamee. Président, saa bu ñu ko laajee day wax nii oui nii non. Ndax yaakaar nga dina sampaan ndëndam ci élection yi?
Est-ce que xam nga mooy sama discours de campagne? Yow dafa mel ni maa yow ñu ànd campagne. Su ma demee si askan wi, dama leen ndax Macky Sall ba ngeen mu nekk am troisième mandat, ñu ne ma déedéet, ma leen bés ba leen voté ki mu fi yebal dina am troisième mandat, ñu ne ma xaraam xaraamatan. En fait, élection yi, c'est le premier tour de 2024. Ñun comprendre nañ ndëgg sërëx bi, comprendre nañ piège bi. Am na yeneen sax yu muy waajal, mais ñu ngi koy préparé di ko xaar au tournant. Wallaahi, Macky Sall dafa jàpp constitution bi de di tripatouiller, jàpp texte yi di malmené. Dina xam ni nag ëpp ñu fulla ak fayda pour Sénégal gi. Nee nañ moom muy gane si àdduna 1961, na xam ne Sénégal am na am 1960, te ay acteurs politiques amoon nañ en 1960, te 2024 dina dem ay yenn acteurs politiques yor réew mi. Ngoone des fois ma romb xale bu ndaw bi jàngi, dama koy bëgg a ñaanal, parce que su ma ko gisee mu correct, bëgg a jàng mi rek, dama naan Sénégal mën na compter ci kii, parce que mën na màgg nekk président de la République. Dañoo bëgg a defar jëmm yi. 2024 nag soreetul. Élection locale yi nee na foofu lay jaar, parce que ka waxee mooy xaamaanam boobu te dëkk Mbuur.
Kan la si?
Xaamaan Mbuur la dëkk, ñëw ba Mbuur ne les élections locales ne sont locales que de nom. Donc c'est les élections nationales, c'est le premier tour de 2024. Législative moo nar a nekk deuxième tour bi. Mbuur gi la ko waxee woon, mu ni c'est des élections politiques, c'est des élections techniques. Macky Sall candidature mu ngi dépendre ci résultats yi. Kon kay wax ji leer na. Ñun tamit troisième mandat am wala troisième candidature am ñu ngi ko dépendre ci résultat élection. Ñun tamit noonu lañu ko jàppee. Moo tax élection yi lu mu ko jaral rek benn jaral nañu ko fukk. Te dama la bëgg a xamal ne la ëpp ñu fulla, ëpp ñu fayda. Xam nga lu ma neex ci mbir mi? Macky Sall xam na ma bu baax.
Xamante ngeen.
Xam na ma bu baax, wallaahi lazim. Di nga M23 ba muy am, maanaam ñoo daan toog ni kenn ma doon dox suñu diggante. Dañoo xeexal réew mi, dañ ci bàyyi suñu lépp. Man le 23 juin, juste après le 23 juin, le 31 janvier, Mamadou Diop, Yàlla ko Yàlla yërëm, keroog dem nañ ba signé dem ziyaare ji ko. Mamadou Diop ba ko oto bi yéeg di yéeg ci kawam ba mu wàccee, man maa ko xëcc. Xaw moo ni sax moom la ñoo amandoo bag biir lycée Demba Diop gi. Mu nekkoon ku yiw ku maanaam mooy ñi waroon ginnaaw oto bi di calmer nit ñi pour ñu bañ a sànni xeer. Moom jàmm sax ka taxoon a jóg. Ñu def ko jëf ji ñaaw joo pare xëy naan ab Mercedes ak fiir oto dragon police bi ba muy war pneu arrière bee jaar ci kawam, pneu avant bi ko tël mu daanu, pneu arrière bi jaar ci kawam, parce que arrière bi ñaari pneu la. Jamono jooju Macky Sall ku ne ko Abdoulaye Wade dool tëj du ko sax gëm. Bu jotee nag yaakaar li mu yor aw yat la pour dóor la, bu fudd ndiggi jàmbur yi la, nga xam ne yat boobu dina jóge si ay loxoom. Wax menacé wu ma kenn, waxuma dañuy fudd ndigg kenn fii nag, waaye li mu yor jàpp ni yat la di fudd ndigg yi rek, jàpp ràpp tëj dóor ut police boo ko xam ne duma ko def. On verra.
Maître, ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam nañu ne sonn nga, mais tamit accepté nga li nga xam ne moom mooy suñu invitation. Lan mooy nekk sa dernier mot?
Sonn li nga wax léegi moo am mooy dëgg nag. Sonn naa ji nga sama voix bi ni mu changé te xam nga ni ma jeexee fan yi. Waaw, mais Mbour moo ma ko jaral nag. Sénégal moo ma ko jaral. Xeex bi sénégalais jar nañ ko. Ëllëgu Sénégal jar na ko. Ëllëgu waa Sénégal jar nañ ko, n'est-ce pas Cheikh? Sama dernier mot mooy di gërëm ñëpp, commencé ak waa Mbour, di gërëm sama waa coalition Yewwi Askan Wi, parti yi nga composé ak mouvement yi. Ibrahima Ngom mii teewal na leen ñoom ñëpp, Cheikh Ndiaye mii teewal na leen ñoom ñëpp. Di gërëm nag waa Mbour gépp, su ma limee rek juum, waaye waa Tefes nag maa ngi leen di safoo ak waa 11 novembre. Tefes fa laa juddoo yaroo fa, sama papa sax fa la juddoo yaroo fa, sama maam fa la génnee àdduna. Kon quartier bu ma ñor la, quartier bu ma saf la. Waa Golf, accueil bi ñu ma accueillir tey neex na ma. Zone résidentielle 11 novembre, Château d'eau, macha Allah. Boo demee zone Sonatel noonu la tamit. Aminata Bari, maa ngi lay gërëm bu baax, sa liggéey rafet na. Guy Murit, Aynoumane, Espagne, Coose, est ouest, Gàddaga, jàmm gën, Sanc, Mbour séeréer kaw, Mbour séeréer suuf.
Yaa ngi lim de.
Liberté 1, 2, extension, Médine gi ma dëkk, Grand Mbour, zone résidentielle, Grand Mbour, Château d'eau Nord. Ñooñu looloy Mbour. Mbour si suñu xol la nekk. Su ma gëmmoon sax nga ne ma tel quartier, ma wax la la fa nekk. Ñun loolu lañ gëm, te ñoom ñëpp a ngi fi nag, ànd ak man, di naajandoog man, di kerandoog man, muy ngelaw wala muy metti, ñu ngi ànd ak man. Sant Yàlla bu baax. Di gërëm bu baax les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Keroog dañoo ñëw Mbour, dañoo sagal le président Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane Youm, Khalifa Sall ñëwoon na après am empêchement dem, Malick Gakou, Aïda Mbodj, Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen, Cheikh Tidiane Dièye, ñoom ñëpp ñëwoon nañ. Sagal nañu de, sagal nañu trop. Waaw, sunu yaay Aïda Mbodj, ñu ngi lay gërëm. Sunu grand yi nag, yéen sagal ngeen ma ko. Waa ma wax comme xale yi ni ñuy waxee, sagal ngeen ñu bu baax a baax a baax. Waa Mbour kontaan nañ ci yéen. Yàlla dafa def nag ba meeting bi jeexee, dafa am sunu rakk bu wàññeeku, Lamine Dabo. Ba muy ñibbi këram la def accident, génn àdduna. Démb lañ ko denc. Xale boo xam ne ni barkaati démb rek ànd nañ ci caravane yi, 20 at la amoon. Xale bu am taxawaay ci man, yaru, am détermination, serviable, di ànd ak ñun, du sonn. Yàlla jël na ko ci xeex bi. Li mu doon sàkku, Yàlla ko Yàlla mottali. Fi mu tëdd, Yàlla nekk noflaay ci moom, Yàlla nekk toog fenn di ñu reetaan, mu gis ni nag ñu ngi yeggali ay yéeneem. Tu sais, j'ai l'habitude de dire, la meilleure manière de prier pour un disparu, c'est de respecter sa mémoire. Nous allons tout faire, Lamine, pour respecter ta mémoire. Tu as été utile, tu as été debout, tu étais déterminé. Tu étais jeune, certes, mais on dit que dit l'adage encore? Aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre d'années. Moom wane woon na boppam. Su ma geesoo na gis ay moroomam, sama xel day dal. Dem gunge nañ ko gunge bu rafet. Moo tax maa leen koy jàll ñoom ñëpp, di ko jàll ay waajuram, yaayam Kiné, papaam. Démb gis naa ne ci ñoom ngëm ñu ànd ak dal, waaye loolu àdduna. Fan yee passé rek, sama rakk Taala Taal demoon na ci dem bu gaaw. Jamono ji ñu ànd pour préparer pour dem ci benn conférence de presse, 15 heures, 14 heures moins 15 ñu wooñu nañu Yàlla jël na ko. Te waajoon na bay dem juma. Taala dafa amoon taxawaay bu am solo fii. Am na ñu ko way rendre ko hommage, mu daw yaram. Bàyyi na fi njaboot, bàyyi fi sunu yaay Mati Cissé. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam kanam, ñu gën a mën a taxawu njaboot gi. Fi mu tëdd tamit, xam naa ni kontaan na ci li am, parce que lii moo nekkoon mébétam. Mu daan sonn ci man, di ma defal lépp. Li ma gën a neexoon ci Taala mooy xàmmeewul diine, xàmmeewul waaso. Taala moo daan regroupé jullit, catholique, animiste, ceddo, ñëpp la daan regroupé sama kër. Boo ko waxee mun la ñun ñëpp a yem ci Yàlla, te loolooy dëgg. Jullit la woon de, mais dañ ñun ñëpp Surtout maam Adama ak Awa lañ. Fu mu dem rek sama image lay wax métal métal ba muy tudd sama candidature boobu, xaw ma woon sax parce que day am candidat fii. Yàlla na xippee àjjana, Yàlla na ko mottalee ndawam. Pour wax ne kontaan naa trop tamit si seen télé bi, waa Dakar Buzz, kontaan naa ci yéen. Seen taxawaay am na solo, li ngeen di véhiculer am na solo. Yow Ngoné, sama rakk nga, sama xarit nga. Looloo la jaral nga déplacé wu 80 kilomètres ñëw fii. Ma xaar loola ay waxtu, nga toog xaar, da ngaa gis ni jar na ko. Di rafetlu sa taxawaay tamit si Sénégal, parce que tuutaloo presse bi, ah, jëmmal nga presse bi, jëmmal nga xam-xam. Ku bëri xam-xam la li ngay gis nii nag, dafa simple nii rek nangam sangam, mais des fois yenn sujets yi bu abordé ka nga xam ni kii day gëstu. Yàlla na Yàlla gën a yàggal sa taxawaay. Sa équipe bi tamit maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm bu baax seen télé bi, di wax ne nag lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Yàlla na Sénégal neex, gën a gën a neex. Ah, le 23 tamit Yàlla nañ toogaat fii di ko feetee, nga ñëw interview ba ma leeral nag beneen mbir. Am na vidéo yu disponible di circuler, présenté naa si sama programme si YouTube, boo demee di nga ko gis. Wax naag waa Mbour, wax naag askanu Mbour, wax naag yi doomi Mbour, sunu yéene ak ñoom seen yéene, boole naa ko mu nekk benn, ca kaw ca kanam.
Nekkoon maître Abdoulaye Tall, nekk candidat Yewwi Askan Wi fii ci Mbour. Li ñu doon waxtaanee rek mooy lu jëm ci actualité bi ak élection locale yi nga xam ne jublu nañ ci. Sant nañ leen, gërëm leen bu baax, di gërëm équipe bi nga xam ne ñoom la àndal, waaye itam di gërëm Seydou ak Omar ak ki nga xam ni moom mooy Pape Diop. Sant nañ leen, gërëm leen. Beneen yoon Beneen yoon ak beneen invité.
lépp ba mu jeex ñëw.
Merci.